Waa, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Nuyu naa leen, di nuyu mbokki internet yëpp, di leen nuyu, di leen ziar. Tey nag moom ñu ngi fi amoon benn invité quoi, ñu gën ko xam ci Ahmed, gars yi gën ko xam ci Bel sax, waaw. Mais nag moom tey dafa doon, dañoo waxoon Macky Sall dafa tegoon benn loi ci réew mi, mais def ni woon tey à partir de 20 heures na ñëpp toog ci kër yi, mais moom dafa génnoon ba jot nañ ko ci dóor. Ahmed, yar yooyu noo ko dundee?
Ah, man daal maa mooy loolu, dama doon dem di ñibbi, daje gaay bàcc ma bàcc saf sap kay, dootul ñaaraat de, xam naa.
Mais instant bi nii li loi wax dañ ko war respecté quoi.
Ah, yoon la de, yoon la de, mooy loolu moom du saarante rek.
Ah, mais xam nga Macky Sall moom président moom lépp lu mu wax rek moom kenn mënu ci jël beneen dogal ba nga xamante ni si, parce que moom lu mu wax rek moo appliqué quoi, ndax
Moo wax de, moo war a sant.
Ndax ñi la dóor tamit seen liggéey rek la ñuy def quoi. Man maa ngi doon, man en tant que maa ngi nekkoon ci mbedd mi di surveiller, maa ngi taxawoon ci kaw terrasse bi, maa ngi doon xool gars yi, mais xool naa bu baax, gis naa ñuy dóor, am na ñuy dóor ñu daw, mais sénégalais si boobu moo dëgër boobu quoi, xam nga wax. Mais su fekkante ni dóor yi amu si, boobaa kenn du respecté lu ñu wax, kenn du ko respecté quoi. Moo tax il faut que gars yi foog ñu dóor quoi, foog ñu dóor. Je suis d'accord, man d'accord naa si loolu quoi, billaay.
Yoon la sax.
Yoon la.
Yoon moo ko def.
Mais yow dama yaakaar ne da nga waroon gont ji.
Waaw, da war a gont moom, gaay bàcc ma bàcc saf sap, ma delluwaat.
Ah, da nga waroon gont ji après, mais gars yi dañ la jot a dóor, après si nga dellu si waat, si nga delluwaatee quoi. Ah, mais tey moom jot nañ la laal, xam naa suba.
Incha Allah.
Suba moom xam naa moom.
Suba Moom du ñaar suba moom. 18 de fekk maa ngi sama kër toog yow.
Waaw, noonu la, mais gars yi ñu respecté loi lu mu tëral, ñu respecté ko bu baax, waaye baax na ci de, moo gën ñu ne ci mbedd mi di daxante ñoom, di dóorante ak ñoom yooyu noonu comme ça, xam nga.
Loolu doxul.
Parce que doxul quoi, doxalul réew, parce que Italie ñoo ñu ëpp doole fuuf, ñoo ñu ëpp moyen fuuf, te génn ñu guddi, génn ñu bëccëg. It France noonu, mais pourquoi pas Sénégal dëgër boobu? Man loolu laa xamul moo tax.
Sénégal ñoo fi gën a tuuti ci réew mi.
Te ñoo fi gën a dëgër boobu. Dañu respecté loi bi, loi bi nañ ko respecté boog. Ñu ngi nuyu ñëpp nag, di leen ziar, di leen jégalu nag ci kàddu yi, ñu ngi jégalu ñépp, bàyyiwuñu kenn.